Ñenn ñi di ca wax lu baax, ñenn ñi di ca saaga, di ca xaste. Man nag yooyu toll ma luy ñuul ci we. Donte émission boobu noonu wax jooju yàgg na, wax jooju ëpp na weer, ndax émission la woon ca biir koor ga ñi defoon ko, ñu doon waxtaan tem ci divorce ak idday jigéen bu ñu fase ak idday jigéen bu jëkkëram génn àddina. May wax nag ci loo xam ne ba ne am na fi ku doon jéem a tagg ta sëriñam, waaye la mu wax sax du dëgg, ndax da doon tagg sëriñam ba wax loo xam ne dafa yaakaar ne aw tagg la, mais aw xas la. Ndax loolu mu wax, waxi taalibe boobu doon nettali ca télé ba, wax jooju laa doon àtte li ci sharia wax, te sharia loolu la, kenn mënu ko changer, kenn mënu ko xoos. Ma ne waxi waa jii lii laa koy àtte, àtte sharia nii la, bu dee lii nii lii la ci sharia àtte. Loolu nag sharia moo ëmp bépp sëriñ, moo ëmp bépp sëriñ ci àddina ak bépp nit ak bépp yonentu laa la wax. Sharia islam bii moo ci ngay soumettre ëllëg, ci la la Yàlla di àtte ak koo mën a doon nag laa wax. Nañ wax lu leen neex, ndax wax yi tollul ma luy ñuul ci we.
Te nag bu yeboo nga xam ne yow am nga problème, ndax xaadir yi ñoo def coalition ànd takku ba dëgër, ñun ñëpp wër si la, foo ne dinañ la fa fekk. Te bu la dara bett nag, fu mu toll nii yow lu la dal bu la dara bett. Xaadir yi takku nañoo takkoo takku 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 ba mel ne naanaa Karbala Karbala ba yuy sàbb sàmb di way nii. Fu mu toll nii xaadir dañu mel ne ñu ne Karbala, ndax ñun nag duñu tooñ de, waaye boo ñu laalee laay, boo ñu laalee nga laal laalaat. Fu mu toll nii dangaa yëngal ulama wu yëpp yëngu nañu, deret ci yonent bi ñëpp yëngu nañu. Bu ëllëgatee su fekkee dangaa bëgg waxtaan wala nga bëgg ay wax, dangay xool li ngay wax. Sooy waxati del wax ak ñun ñu simple ñi, ñun ku ñu yor simple. Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel, ñun simple ñu de, ki ñu yor simple de. Sooy wax danga yi sooy waxu wax yu tegg ne yii boo koy defati del xam ci ñi ngi koy jëmale, del xam ci ñi ngi koy jëmale. Dangeen a xamadi, xamoo leen waxin, xamoo leen lii. Yow télé yi tàkk na, projecteur yi tàkk rek, mun nga ataaya nga ne ay tànk nga ko fuuralee di wax lu la saf. Yow lu ma la bëgg a wax sama xeeb ko, waaye nag bala la xaadiri bu ñu la bee takku nañ ba dëgër. Yow at weer bi fii ba at bi jeex, loo dégg loo déggati ñu na loo déggati rek xaadiri yee la ko wax. Day mel ni ginaar. Cheikh na Cheikh Saad Bouh mooy góor bi texel baayam, moom la Yàlla bindoon turam bi ci weer bi, góor Yàlla yëpp di ko fanaane ñaan ngir bëgg a jur maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Yàlla jagleel ko Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel. Xanaa kooku texe na. Yow sa tur bi fan lañ ko bind? Yow yaay kan? Yow tuyee kii kan moo la xam? Fan nga toj? Yow dangaa ñaaw. Yow dama yaakaar ne yow bi nga génnee nga ne dangay xaste ak dangay démentir, seetuwoo xooloo sa bopp. Waaye boo xamatee dangay fekk ñun ñu la gën a xamante. Ñun dañoo ñun Cheikh na Cheikh Saad moom wérul sax, ay nit ay dof la yor, ay dof ñu wérul. Nga romb ñépp nga ne dangay dugg ci góor googu, kooku moo taxal baayam. Ñun moom la ñu bëgg, ñun xaadir yi ngeen wax ni dégguñu ko sax, ñun dégguñu ko. Barki alxuraan daa mel ni ngelaw lu fi jaaroon jàll. Yow réewoo sax, mag mu réew nga, mag mu xamadi nga yow. Waaye billaahi wallaahi li nga def nii bés boo ko defaatee yow di nga dégg loo def ci réew mi, yow di nga dégg yow loo def. Yow daal kon sa xam-xam gi ñu suñu sëriñ nga ko féetale, yow suñu sëriñ nga ko teg ci lan sabotage ak def wax lu la neex. Ñun Cheikh na Cheikh Saad Bouh la ñu bëgg, dégg ñun moom la ñuy topp. Lay xeertu day mel ni mbóot, kenn xamul la ngeen duróol. Moom mi nga xam ne moo ñu jëral Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel, mi nga xam ne moom moo ñu jëral maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi ñu bëgg ñun.
Moom la ñuy tiitaroo. Yow nag waxuma la shérif yi, mais yow taalibe yi rek buñ la xoolee nga yàqu. Xanaa déggoo wayu maam Cheikh na Cheikh Saad bi, déggoo ko? Cheikh na boo yàqoo dalay defar, waaye bu la yàqee kenn du la defar. Ñun taalibe yi rek buñ la yàqee yow kenn du la defar. Te yow xam naa incha allah say mbokk nañu préparé. Yow doo dee de, yow doo dee. Fii ngeen ne ci réew mi comme ça xamadi ci Cheikh na Cheikh Saad bokk Cheikh Mohamed Fadal waa këram ci nga ko jublu. Yow doo dee de, dangay ne ci réew mi, doo amal waa réew mi njëriñ, doo amal say mbokk njëriñ, doo amal kenn njëriñ. Xam nga lu lay dal? Koo yónni mu bañ, nga feebar kenn du la faj, hôpital boo dugg mu tëj, nga amee cancer, ndoxum siti, kura bët, Alzheimer, feebar boobu nga xam ne dangay fàtte, feebar bi nga xam ne dangay fàtte moom ngay amee. Koo àbb mu bañ, koo ñaan mu bañ, say mbubb, sa ñaari grand mbubb yooyu nga xam ne dafa saf saabu, moom nga toogee ci émission yi nga ne dangay xas Cheikh na Cheikh Mohamed Fadal, day réer. Yow dootoo am loo sol, nga amee ndoxum siti, amee kura bët, ñàmmataan, yow feebar yëppay daje ci yow. Xam nga nga feebar dee sax ñu say mbokk ñu noppal, mais doo dee, dangay toog fii ci réew mi, yooyu yëpp dal la. Waaye leen naa.